Waxati na daal lu jëm ci Talaatay Ndeer bi nga xam ñun ñépp jàppoon nañu ni ñu doon liire histoire bi ni ñu ko waxee noonu la demee. Cheikh Omar nee na du dëgg. Ñu déglu si waat.
Lii dañ ko jël, c'est une histoire totalement créée pour jéem a nax gars yi def ko benn business.
Talaatay Ndeer pourtant kii na fi.
Mais non, loolu mënul nekk, amul. À Rufisque, Saint-Louis sax li embarqué Rufisque ak Saint-Louis sax embarqué wul Gorée. Mais Gorée, c'était un quartier de petits riches, de pembêche, de voilà, saay saay, les signares rek, les et cetera, ñoo fa nekkoon di noos.
Créé par qui business boobu?
Kër Gondaawo yi naa mooy maison d'esclaves tamit.
Ku ko samp?
Kër googu 20 millions de personnes fu mën a nekk, ñuy gëm a gëmloo ni ay góor yi fa nekkoon nag. Donc il faut ñu xool suñu histoire avec sérieux. Mais baatu le mot Sénégal bi xam ñun mooy suñu turu dëkk, historiens yi déggoo ñu si Sénégal, ñu jàpp ni Sénégal suñu gaal la jóge, et thèse boobu elle est fausse, c'est pas vrai que benn waaye taxaw joxoon ne fii mooy fan, benn waaye xool ko ne ko fee lee suñu gaal la, kooku tam bind ne ay fii mooy suñu gaal, c'est pas vrai.
Ah, mais loolu la ñuy jàngal de. Waaw.
Loolu lii waxi xay la sax. Ñu war ci waxtaan, war a woo scientifiquement les historiens, woo ñi yor la tradition orale, woo toutes les compétences autour des ay tables de discussion et de réflexion pour ñu génnee lan moo gën a yenu maanaa, ñu mën ko jàpp comme la thèse officielle de notre pays.
Ñu toog.
Pays dëkk bi amul consensus, on a un consensus sur rien. Lépp lu ñuy jàpp ni consensus la moom, on a un consensus sur l'absence de consensus. Li mooy Sénégal. Et man jàpp naa ni cette révolution là fa la war a tàmbalee, mooy ñun ñooy ñan dëggantaan, sans tappale, sans naxan. Ñun fii Sénégal, suñu buur yi fi ñu dëkkoon sax seey na Mbul nga xam moo nekkoon capitalu Kajoor, xaw ma sax Kajoor, demal Waalo fi ñu doon introniser le Brak, mooy le roi du Waalo, mooy Njurbel, nekkul Sénégal. Ñun suñu histoire, ça tient sur absolument rien. Moo tax ma ne nañu xoolaat suñu histoire, nañu gëstu, jéem a xam ñun ñooy ñan.
C'est important, ouais.
Ndax gëm naa ni dëkk bi war a tabax dem fu sori, il faut mu xam fan la jógee ak fan la taxaw. Ba ñu xeexee foofu à Nder, am na deux choses tam yoo xam ne jàpp naa ne tappale la, dañu ko war a gàgganti. Bi si jiitu mooy jigéen dañoo déguisé woon en homme, yor ay armes, xeex ak naar yi, dóor leen, dóor naar yi kese. Gàgganti bu njëkk bi mooy du woon naar yi, coalition la composée de gens du Fouta avec la bénédiction de Birane Wane qui était l'almami du Fouta instant boobu. Joxe ay nit, le Kayor, le Brakna, le Trarza, les Trarza, les commerçants de Saint-Louis ak une partie du Waalo. Ñoo àndandoo pour jéem a dindi loolu. Daf ma woon ne ma liy Talaatay Ndeer dëgg ak li ñuy woowee Talaatay Ndeer Sénégal du c'est pas la même chose. Talaatay Ndeer véritable bi laay wax man, fa lay tàmbalee balaa may ñëw si Talaatay Ndeer faux bi.
Koy célébrer le 7 mars.
Talaatay Ndeer véritable mu ngi xewoon en novembre 1734.
Véritable, waaw.
Mëmboj, ku ñuy wax Mëmboj, moo ñëw jëflante ak son rival Brak, ki nga xam ne Brak la woon, Yërim Ndate Buubu Brak la woon. Mu jàpp ko, rey ko, rey bu ñaaw.
Kan moo ko rey?
Mëmboj Kumba Xej. Ba mu ko reyee yemu ci. Linguère bu ñu doon wax Kondaama nekkoon ci kër gi te moo ko accueillir, moo ko may lekk, moo ko teral, mu jàpp ko rek.
Commandant Mbodj.
Kondaama.
Yemu ci. Maanaam il y a eu une tuerie sans mesure bi nga xam ne am na bés boobu ci Ndeer, dans la famille royale, ci ay xale yu deful dara, ay prince. Lii dafa yéemoon waa Ndeer ba gaay tuddee talaata boobu Talaatay Ndeer, ndax on n'avait jamais vu dans l'histoire de la famille royale autant de meurtres et de tueries faciles ci biir dëkk bi.
Mi ngi noonu Assane, ndax jotul nag ñu daal di effacer histoire Sénégal gépp, jox Cheikh Omar Dia waxande wala ab bâtiment bu rëy, jox koy kayiti ko bi ni ko bindaatal histoire Sénégal, ndax lim fi weddi bari na te nee nañu boroom xam-xam la, professeur la, ndax jotul nag kon ñu jox ko mu bindaat mboolem histoire yi fi nekk lépp tegewaat ci yoon?
Waaw, Cheikh Omar de wax dëgg Yàlla boroom xam-xam la bu nekk ci réew mi tey gëstu te affaire histoire soxal ko. Mu doon it koo xamante ni bëggul 50-50 ci mbir, bëggul mbir moo xamante ni ñii dañ koo gëm, ñii gëmuñu ko, bëggul mbir moomu, yitteelu ko. Mbir mu ko yitteel mooy mbir mu Sénégal gépp gëm ni lii mooy li am. Moom rek mooy taxaw opposé loolu ni loolu amul. Moom mbir moom moo ko yitteel. Moom nag wax dëgg Yàlla mi ngi leeral xaj na Talaatay Ndeer ak yeneen ak yeneen. Man moom bu dee ci sama côté maam moom, pour mu weddi ci sama maam def li nga xamante ni xam naa ni lii sama maam def na ko dana jafe.
Assane, nu ma laajee nga ñëw ci sa maam la.
Déet, dama koy leeral rek.
Déet, yow duggagul ci sa maam. Dugg ma ko jëme sere.
Waaw, mu ko jëme sere moom yi daa ko daanaka dina sa jëm de.
Non, duggagu ci.
Damay bañ mu dem sa mu ko jëme sere la mu def.
Assane, bal caaxaan yow itam nag.
Non, loolu laay bañ, wóor na Yàlla.
Non, non, mais duggul ci sa maam yow itam nag.
Déet, dama koy teel a wax rek.
Mais duggul ci sa maam.
Waaw, damay teel a wax rek.
Duggul ci sa maam.
Non, non, maam yi damay teel a wax rek. Sama maam moo ko jëme sere sa gébbu faal. Àndoon fa si Ibra liggéey fa liggéey bu rëy.
Waaw.
Ñii nga xam ne ñoo jëlee raay bi njaareem yóbbu ko pour ñu defar jumaa ji ca la.
Waaw.
Raay bi nag bu mu ni kenn ay nit yóbbu wuñ ko. Mais bañ ëllëg ni raay bi ñu ngi naan mag ñee ko yóbbu, waaye raay bi ay nit yóbbuwuñ ko.
Waaw.
Raay bi Sama maam ca la bokk. Su ñu ko Waaw, yóbbu nañ ko ba mu àgg Touba.
Ma ko jëmee sara. Waaw, d'accord.
Ëllëg bu mu ni raay boobu ay tubaab ko yóbbu woon, ndax raay bu njëkk bi ak raay bu mujj bi amu fi.
Waaw, d'accord.
Talaatay ndeer gii mu weddi, maa ngi nuyu Ayda Mbooj nga xamante ni ndeysaan dañ da koy ndamoo. Ak ñiy ndamoo talaatay ndeer ñëpp, jigéeni ndeer yi, muy am ay événement mu ñëw ni leen boobu foo la, ay tappale la. Nee na nag affaire loolu mel noonu mas naa am, mais lu yàgg la daal. Bokkut ak ay jamono yii.
Ok, histoire bi amoon na daal.
Histoire am na, histoire bu mas a am bu mel noonu. Moom la gaa yi jël monté ko naan talaatay ndeer, mais fii Sénégal kenn taalu fi sa bopp. Waaw, nee na loolu moom du lu wér, ay tappale la. Kon nag ñi nga xamante ni seen maam Waaw, ñi doon ndamoo seen maam da doon maam da doon bañ.
Kon amul benn jigéenu ndeer bu taal boppam.
Neen leer ni kon ñoom seeni maam bañut, nañ dem wax ak moom mu leeralal leen nan la demee. Gore gii ay tappale si ne, nee na gore ay tappale la. Voilà, tirailleurs yi ay tappale la. Tirailleurs yi ay tappale la. Addi yi ñu doon joxe nee na woon ay tappale la, gaa yi yeewu nañ léegi ñu ba ko. Waaye nag gaa yi yeewooguñ ndekete, ndax démb rek gis naa ñu jébbal xalifa général bu bees bi 170 millions.
Waaw.
Addiya.
Sëñ Cheikh Sall joxe woon na 1 milliard 100.
Cheikh Sall joxe 1 million. Baye Fall yi nga ñëw waa Njenne bët bi seen ñi ngi day ay walis di yóbbu. Ñooñu moom kon foofa dañoo lànk. Ñun dañuy continuer li ñu doon def. En tout cas lépp luy ay tappale moom ci lu baax. Maanaam lépp luy lu baax moom dana xool la sa nekk mu ni lu baax li xaaral ma jeex ko ba xam jéem si wut ay tappale.
Non, du jéem, Assane professeur la.
Waaw, moo tax loolu.
Cheikh Omar professeur la.
Waaw, li mu doon professeur moo tax lu nit ñi teg di ko symboliser di ko rafetal, mu ñëw nii xaaral ma xool ca ab ñaaw ñaaw pour ngeen gën a mën a bàyyi xel ñaaw ñaaw, ndax fu ne nii man Ah, man de fi mu ne nii Ayda Mbodj bu taxawet naan ñun talaatay ndeer, ma ne ko ah Ayda sama yaay jooju de bis bu ko ndamootee.
Non. Ah déet Assane.
Dinaa ko nañ ko xoolaat ah.
Est-ce que noonu la kii nag?
Déedéet.
Parce que professeur la.
Sama xel yàqu na si ba pare.
Xam nga ku ñu woowee professeur mooy am nga.
Waaw, man de man yàq na sama xel si yenn histoire yi kay. Cheikh Omar yàq na sama xel de, wax dëgg Yàlla.
Kon nag bu duggee ci sa maam nag na sa xel yàqu.
Sama maam teel naa ko sama maam moom li mu ko mën a dajjee moom bokk na si antoon ak Cheikh Ibra wala mu ni bokkutoon si ñu yóbbu raay bi.
Ah, raay bi daal mag ñaa ko yóbbu.
Te raay bi moom Moom munu koo déngaat moom. Waaw, raay bi moom.
Ah du moom fi mu doon ji ubbil nga Cheikh Omar aw yoon, dana ko gëstu ji de.
De dana ko gëstu moom, raay bi moom il faut mu gëstu. Cheikh Omar lépp lu fi nit di nekk ñu koy symboliser ñu ni lu baax la, il faut mu dugal ca loxoom xool ba xam lii wér na wala wérul. Wax dëgg Yàlla.
Mais bëgg histoire réew mi jag.
Waaw, bëgg histoire la, waaw. Ko bàyyi ak ñoom saa wolof ba xam. Gis naa saa wolof di ko manque de respect.
Waaw, ba ji ba dégg nga ko, dégg nga ni mu ko tuddee manque de respect. Est-ce que manque de respect?
Yii la mu ko wax que ñimi wu ko wax moom. La mu ko wax fii ñimi wu ko wax.
D'accord.
Te boobu waxugutoon talaatay ndeer ji, xam naa bis bu ko jàppaatee.
Saa wolof, est-ce que balaa ñoo jeexal si koor gi sax il faut mu ñëw émission guddi gi ñu waxtaan ci histoire.
Ah, ko jàppaatee si talaatay ndeer ji de.
Ndiogu.
Waaw.
Cheikh Omar de. Wax dëgg Yàlla.